Asalaamaaleykum mbokki internetu Dakar Live TV, Univers Info, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la comme saa su nekk rek jàkkaarloog yéen. Tey nag ma daal di ñëw seet ci ki nga xamante ni moom moo di rek suñu papa, mu di Ousmane Seck, ndax yaakaar naa ne nag bu réew mi tollee fii dinañ ko dem seeti, ndax kàddu yu am solo yi nga xamante ni daal dina ko amal saa su nekk rek di défendre famille. Gis ngeen nag Wally Ballago Seck.
Bu ma catu de, bu ma catu, bu ma catu.
Ab anniversaire bu daal di dem teewi ko. Dañ koy waxtaane rek. Papa Ousmane, maa ngi lay ziar.
Aji, maa ngi lay delloo ziar. Ah, di la nuyu.
Yëkkati micro tuuti, waaw.
Di nuyu waa Univers Info, di nuyu Dakar Live, di nuyu internautes yi nga xam ne ñooy suivre site yi. Dinaa léegi kër gu nekk dafa am site. Site yi dañoo bari. Amul, macha Allah, dañoo bari.
Te daa war a nag gën a bëri nag, Papa Ousmane.
Ah, loolu moo leen di arrangé.
Information yi di gën a jàll.
Di gën a gaaw.
Waaw, di gën a gaaw, nga xam ne da ngay toog sa néeg rek wala nga tëdd sa lal.
Mais vite, vite, vite et vrai la ñu wax de, vite et vrai. Ah, kon alhamdulilah.
Xam nga ni site internet yi nag vrai lañuy joxe.
Waaw. Waaye léeg-léeg ñu comp ci.
Léeg-léeg ñu yëngal dëkk bi tuuti.
Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gërëm suñu wayjur yi, di ñaanal kilifa diine yëpp, tàmbale ci sëñ Muntaxa nga xam ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa suñu sëriñ, di ko jaar nag ci Seex Bass Abdou Xaadar, sama sang bi, sama sëriñ bi, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool, ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour, ñaanal xalifa Laayeen, Cenaba, maam Njegen, waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi nekk, rawatina Cheikh Baxayda, Cheikh Saad Bouh mi ci Géejawaay ak sëñ Modou Lamine ma ca Yoff, di siyaar suñu mbokki tamit catholique nga xam ne ren ñoo worandoo.
Ñoo warandoo.
Waaw, day wax alléluia.
Alléluia.
Alléluia, waaw.
D'accord, macha Allah. Nuyoo bi am na solo. Dañuy dugg directement rek ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi, mais tey dama ñëw fekk la nga def sa ñetti abdu yu baax a baax, macha Allah.
Waaw, kii maa ngi koy door a sol, sama doom Waly Seck moom ko jox ci anniversaire am. Sama juumul Bas moo ko ñëw, Bas sama jarbaat. Waaye daal maa jur doom bu mel ni Waly Seck moo tax ma.
Yaa am Wally Ballago Seck.
Keneen amu ko ci réew mi.
Lii daal la la terale ci anniversaire.
Waaw, ak yeneen ñoo xam ne duma la ko wax tamit.
Ah bon, yu mel nan yeneen?
Non, non, doo ko xam.
Dama ci xaw a compal.
C'est entre un père et un fils.
Wala dafa duy compte bancaire bi.
Ah, ba tey dina la ump de, di nga ci maandu nag.
Ah bon?
Waaw.
Wala daf laa dégg.
Yow nar ngaa sonn, du ma la tontu.
D'accord, ay macha Allah, ñu avancé. Dem nag ci li nga xam ne moom moo di anniversaire bi. Ñu gis sa teewaay ci anniversaire Wally Ballago Seck. Duñ la laaj lu waral teewaay bi parce que ñëpp xam nañu ko, mais surprise bi mu àndal, lan moo ko waral?
Maa xam nga surprise dafa am yu neex, am yu naqari, waaye bokk na ci gestu gis sa ndey, gis sa baay, gis say mbokk, ah, ak ñi la bëgg, dafa am solo. Ba tax na bi anniversaire bi amee, dafa am sama benn jarbaat bu ñuy wax Tafa Ñing, nga xam ni nekkoon na fii Ousmane ci man. Moom daal sa anniversaire doom bi dama bëggoon daal noo mën a def nga yëg, mun nga ñëw fa. Ma ne ko ah, man yëguma ko. Munuma non père, looloo ci neex nag, comme yëgoo ko, yëgu ko, xam nga ñëpp a ngi fay ñëw, ah, sa doom la, doo fa ñëw. Ma xaw a kii ni yoon, mu ne ma père ñëwal, Wally daf la bëgg, daf la respecté, te yaa fi coon. Ma ne ko man am naa ay mag, ma pend mi ngi France, Mor Dior mi ngi États-Unis, ma Fatim mi ngi fii, Ablaye Naar, Assane Ndiaye, macha Allah. Mun ma waaye dama bëgg nga ñëw yow. Ma ne ko yaa ngi woo naar ci guxum soow. Wally sama doom mooy anniversaire, mu jaral la ngay wax. Ma ne ko sama benn xarit bu tudd Jibi Traoré ma àndal, ni ko jógal nga dem, moom day ñëw. Ah, loolu de xam nga ni ku ma ci woo, wax dëgg Yàlla, ku ñu ma woowul sax war naa mën a dem. Loolu moo tax nag ah ñu bi ma ñëwee fekk naa fi ñëpp. Su ma demee dina neex, su ma demul dina neex.
Waaye su ma ñëwee day gën a neex.
Bi ngay soog a agsi, lan moo nekkoon réaction Wally Seck?
Bon, il était surpris, kontaan vraiment, lëng ma, fon ma, ma fon ko, ñëpp kontaan ndax kenn xaaruma woon. Et puis noonu la war a demee.
D'accord, dafa mel ni yéen ñaar am na lu ngeen jot a déewante lu Sénégal yi déggul ci image yi.
Loolu lu ma koy waxee kon?
Mais loolu laa bëggoon a xam nag.
Doo ko xam.
Lan nga ko jot a dee foofu?
Loolu doo ko xam, doo ko xam.
Kon lépp code la.
Waaw, lépp ay code la. En famille la quoi, te bokkoo ci famille bi.
Ah, ci famille bi laa bokk.
Bokkoo ci.
Maareen laa bokk.
Noo sant?
Seck.
Sant Seck.
D'accord.
Waaw.
Ayca, gis nañu famille bi yëpp teew, ñu gis Bambaly Seck teew, yow nga teew fa. Ñenn ñi di poser question, dëgg la am na lu nga xamante ni jotoon na fay jaar ci digganteem ak Mandiaye Seck, gis ñu mu teew fa. Ndax jàpp nga ni tey loolu waroon na mën a continuer ba jamono ji?
Lan moo xew?
Coow li amoon ci seen diggante.
Coow peut-être benn discussion entre famille yaa ko ëppale foofu. Li ngay discuter sa famille suñ yoon nekku ci, loolu sa yoon.
Ah, lu dem ba ci penc ma nag, faaw ñu waxtaanee ko ci penc mi.
Lan moo dem ci penc ma?
Waaw, ci penc mi la dem coow li.
Kon daal siiw du jaami borom.
Waaw, moo tax ñu war koo régler nag.
Mais coow yooyu du dara, coow yokk promotion la rek. Ah, doom jaa ngay xuloog baayam wala baay baa ngay xuloog ndeyam, ah, doom jaa ngay xuloog wala ma ngay xuloog sëram wala dara. Waa loolu lu ci jar coow ak yokk amplifié? C'est entre famille.
Mais bu doon coow yokk promotion, est-ce que duñu gis Mandiaye Seck teew fa?
Mais xanaa xamoon ne bu ñëpp mënoon a teew sax disponible duñ ko def. Xamoon loolu?
Ah bon?
Waaw.
Mandiaye nekk ci réew mi.
Mandiaye bu nekkee ci réew mi, Mandiaye nit la, Mandiaye mën naa tëdd si nelaw effectivement. Woo naa ko sax pour mu ñëw, waaye boobu da doon nelaw bi le temps que muy yeewu, man jóge naa ci anniversaire bi ñëw, parce que léeg-léeg bu jéewul day teel a tëdd. Bambaali ñëw na, seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Mbay si Njaay ñëw na, Benjamin ñëw na, papa ñëw na, macha Allah, Aram ñëw na, seen yaay ak ñun ñoo bokk ndey ak baay. Abdoulaata nga fa woon, yaayam maa topp ci moom, ñoo bokk ndey ak baay. Suñuy jarbaat Jo Mbay da nga koy dégg ñu ne yaayam ñoo bokk benn baay. Waa luy doyul.
Ah, wax nga ko de, woo nga ko muy nelaw, mais tey bu fekkee ni tey wax nga ko ci sa benn vidéo nga de Wally Ballago Seck jamono ji moom la yar bi daal, comme papaam waxoon na ko, woo nga ko muy nelaw, ndax jàppoo ni tey waroon naa mën a déplacé wu nag yeewu ci
Mi ngi doon déplacé wu na, xam nga fekk ko fi kër magam la jëm.
Gisuñu ko.
Fekkoo ko fi, néegam a ngi ne, gisoo ko.
Moom Mandiaye Seck.
Waaw.
Kër Wally Seck la jëm.
Fa la jëm. Xanaa neex.
Kon mën nañoo xaar vidéo bi.
Xanaa
Est-ce que loolu du lu ngay defalee Sénégalais yi rek?
Ba tey même bu dee defal la sax baax na, ndax wax bu rafet sax moo gën wax bu ñaaw. Teg ma bàyyi noonu la.
D'accord, mais seen relation naka la demee jamono ji? Est-ce que yéen mag ñi yéen a ngi ciy dox tànk jàmm ngir ñoom ci seen
Jàmm rek a fi am, amul leneen.
Ba mu waxee ba tey génnaatul de Mandiaye Seck.
Waa da ngeen bëgg toujours kuy génn, yéen loolu ngeen bëgg.
Waaw, xam nga
ku engagé wu di wax rek.
Waaw, boo toogee ci penc bi nag wax ni ah man kat xëy na kontaanuma ci diw, wala kat diw na mu meloon changé na. Bu fekkee ne tey jàmm amaan na seen diggante, ndax jàppoo ne war ngaa demaat
Mais loolu cela ne veut pas dire que ni amul jàmm, kontaanuma ci diw wala diw kontaanu ci man. Mais loolu sincérité la sax.
Ah bon?
Ah ouais.
Waaw, mais bu ne tey jii tegu ko ci yoon, ndax jàppoo ne bu fekkee ma ngi koy tegaat ca yoon, war naa demaat ca penc ma ne Teg na ko ci yoon.
Loolu gis-gisam la. Xam nga nit ku nekk gis-gisam la, tegu ko ci yoon, xëy na nam bëggoon wala nam ko bëggee woon amewu ko noonu rek mun a tegu ko ci yoon, loolu gis-gisam la, amul problème.
Ndax gis nga ni mi ngi koy teg ci yoon Wally Seck?
Kookan la?
Wally.
Ah, yow de li nga ma bëgg a wax loo.
Ah déet, damay laaj.
Xaaral rek, yow loo may laaj yow yaa ma ko gën a xam. Xam nga teg ko ci yoon wala ñàkk koo teg ci yoon, man d'abord war na maa posé wu la même question: est-ce que man maa ngi koy teg ci yoon wala teguma ko ci yoon? Bul jàpp nit di critiquer rek te xooloo sa bopp, ndax yow peut-être li ngay critiquer nit yow mi ngi si yow te yëgoo ko. Waaw.
D'accord, kon Mandiaye Seck li muy critique rek jàpp nga ne moom.
Yow Mandiaye Seck moo la fi indi wala maa la fi indi?
Danañ avancé nag, mais faaw ñu tëj parti yooyu.
Yéen kaa rek ngeen bëgg, kaa ci kaa ngeen di dox.
Yàkkamtu na lu ñaar ñi joxe ñante ba ngeen indi seen caméra yi di wax di laaj rek.
Ah déet, dañuy Defar rek.
Waaye fii nga may fekk. Acca, ñëwal, waaw.
D'accord, ayca ñu avancé ci leneen, parce que gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Ameth Thiou aussi.
Beneen nañu noonu.
Daal di def sortie, waaye dafa mel ni maar nag ñi koy critiqué mi ngi bëgg a bëri, ndax gis nañu Ameth Thiou moom itam mu daal di génn ne kontaanul ci Wally Ballago Seck. Wax jooju jur coow, ñëpp di ci wax.
Yéen nee na ko amplifier rek, parce que qui aime bien châtie bien. Nit ki boo ko bëggee sax danga koy critiquer. Ameth Thiou ku baax la, Ameth Thiou ku bëgg Wally Seck la, Ameth Thiou dafa yàgg ak Wally Seck. Ameth Thiou, Amady Badiane, Wally Seck ñoo bokkoon benn kër, di fanaanandoo, di yeewoondoo. Man ak ñoom ñoo bokkoon nekk Ramdaan boobu Wally wayu. Mais bi Wally ñëwee commencé way, ñoom Ameth Thiou ak Amady Badiane dañoo encadré Wally. Kon nag buñ demee ba mu yàgg ay coow am, lu garaaw. Man kay fenn rek laa am lu may reproché Ameth Thiou, mooy yu mel ni su amee, Wally rakkam la, doomam la, mu dem kër Wally wax ak moom. Waaye réseaux sociaux yéen ñi ngeen xam yàkkamtu woon lu dul ñaar ñu am problème ba ngeen ñëw ak seeni caméra fajar teel yaa ma yee. Maa ngi leen seen nii ngeen nekk, yaa ngi ree de. Baax na loolu dara. Léegi lu muy mujjee, dañuy réconcilier rek, avancé, ngeen jublu ci leneen, leneen ay xew, ngeen dem feneen léegi yéen.
Waaw, lu leer. Mais kontaanuma ci moom bi nga xamante ni daf ko waxee ci penc. Xam nga yow nee nga tey dëgg la, d'accord fi nga xamante ni foofu la ko waxee. Mais est-ce que gisoo ni tey waroon na mën a jël téléphone am?
Loolu laa wax.
Benn acte woo Wally Ballago Seck.
Non, du jël téléphone am, day dem kër Wally Seck.
Waaw, parce que
Bu demee kër Wally Seck kenn du ko téye. Am na cër bi ci moom, am nañu amitié bi. Mosoo dégg seen problème. Du dëgg. Waaye àdduna lañ nekk nag, nekk ñu àjjana. Il faut problème di am, il faut nit ñi di feebar di wér, ñii di am di ñàkk, ñii di judd, ñii di faatu, ñii di màgg, ñii di màgget. Loolu mooy àdduna. Yàlla moo doxale noonu àddunaam. Donc il faut ñu xam ni que ku nekk ci àdduna moom fokk yi dox ci àdduna dox ci sa kaw. Loolu rek la.
Ndax gisoo ni am na manque de respect quand même?
Kan ci?
Mu Ameth Thiou, anam bi mu ko defee, parce que ku nekk xam Du kenn ci réew mi.
Mais nit day juum. Dama ni nit day juum, nul n'est parfait. Xam nga nee naa la ñoom ñaar ay xarit lañ. Fi ma koy reproché rek mooy bu amee lu muy wax ak Wally Seck, dem kër Wally. Yàlla moo bind jaam ñun ñëpp, Yàlla moo ñu bind. Est-ce que ñëpp dañoo kontaan gëm ni Yàlla am na? Amul. Waaye léegi lu Yàlla amul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amu ko, Sëñ Tuuba amu ko, moom Alaaji Maalik amu ko, ñu baax ñi nga xam ne tooñ ñu kenn, dimbali nit ñi rek moo leen tax a ñëw. Ñooñu lu ñu amul, est-ce que Wally Seck mën na ko am? Waaw, kon kay jax na.
Gisoo ni jalousie am na ci quand même?
Jalousie comment?
Ci mbir mi, ci Wally Seck fi nga xamante ni toll na fa tey, parce que ñenn ci ay sénégalais ñoom boo xoolee kàddu yi nga xamante ni koy wax, dañuy wax que ni peut-être Ameth Thiou dafa am jalousie bu tàmbalee dugg ci moom, tax mu mel ni kuy énervé ci mbiru Wally Seck.
Yéen ñi yéenay créer jalousie, ndax jalousie yaakaar naa bu doon am, jalousie mënoo ko nëbb lu yàgg. Ameth Thiou bi mu àndee ba mu àndagul ak Wally, ku ko xool ak xool tey bi mu àndee ak Wally, nga xam ni mi ngi sant Yàlla ba. Waaw, kon ana jalousie fan la am place foofu? Booy jaloux kay da ngay jaloux ci loo xam ne xëy na mosoo ci wala ñamoo ci wala jariñoo ci. Mais Ameth Thiou fi mu nekk nii boo ko xoolee fecckat VIP la. Li muy fecc sax bëriwul, xam nga dafa bëri tiitar. Yaa ni waaw. Kon xam nga dafa bëri tiitar.
Ameth kay foofu waxee yëkkati ñetti at bi daal di faxas wane ni moo fi ne.
Voilà.
Waaw.
Ku mu àndal ba mu mel ni.
Ah, bari na nag, loolu moom yaa ko mën a lim waaye.
Dafa ndànk, yaa xam nga ci dara. Bi nga juddoo xëy na yàggul. Waaye ñeme gi nga ñeme ak engagé bi nga engagé, loo bëgg a xam danga koy xam. Ameth Thiou yàgg naa am teranga, ànd naa ak Fallou Dieng, ànd naa ak Thione, ànd naa ak ku ne. Ay wax dëgg Yàlla, bi mu ànd ak Wally Seck delluwul ginnaaw, dafa dem ci kanam.
D'accord.
Kon ana jalousie foofu?
Ndax gisoo ni tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo bees, maanaam dolleeku ci biir Faramareen, ndax gisoo ni loolu itam?
Loolu mooy lan?
Ci li koy déranger.
Reprends la question.
Waaw, parce que gis Ñeneen ñu bees ñu nga xamante ni dañoo ñëw dolleeku ci biir Faramareen, bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Baye Zale ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni gis nañ leen ci biir groupe bi te aussi nekkuñu fa woon. Ndax gisoo ni loolu itam mun naa créer jalousie ci
Mais bokkuñu rôle. Baye Zal manager la, ci staff la bokk. Keneen ak keneen, Ahmed Thiou, Amady Badiane ñooy danseurs yi. Kon ñoom ñaar kenn dérange. Kon ana jalousie ba tey?
Da doon danse di taasu nag, parfois da daan jël micro di taasu.
Ba léegi mi ngi koy def, waaw. Léegi pourquoi ngeen bëgg a créer lu amul yéen?
Mais kenn créé wul, parce que gis nga moom moo toog ci réseaux sociaux yi wax.
Kon moo wax dafa moom moo wax dama jaloux wala?
Ah déedéet.
Waaw, yaa ko wax kon. Non, ma ne moom moo toog ne man Ameth Thiou dama jaloux, est-ce que yaa ko dégg?
Mais waxu ko, mais ci jëfin ak li nga xamante ni moom la Sénégalais yi di wax ñun.
Mais y a rien de jalousie. Li mu wax dafa wax li mu sentir moom. Kontaanuma tey la kontaanul, peut-être daana kontaan. Waaw, kon ngi amul problème.
D'accord, ndax yaa ngi ciy dox ay tànk ngir jéem
Wax dëgg Yàlla, doxuma ci lenn, ndax dama xam ni ñoom ñaar fi ñuy mujjee rek mooy réconcilier wu rek.
Loolu nga jàpp?
Ah non, loolay am incha Allah, on se connaît.
Fan nga teg kàddu boobu?
Parce que bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Léeg-léeg bëñ kepp làmmiñ metti lool, waaye day tax nga mën a dindi làmmiñ sànni. Boo ko dindee dootoo mën a wax ëppalaw de, dootoo mën a wax ëppalaw. Ëppalaw làmmiñ da ciy joué, te bëñ it mënoo ko wekki. Ameth Thiou ak Waly noonu lañ mel.
D'accord, dégg nañ ko moom ci boppam mu wax ni tey déggagul kenn ku nekk ku am fitu maanaam toog.
Yow li nga waxoon ni moo la fi indi ak li ngay wax nii.
Danañ ci ñëwaat, loolu danañ ci ñëwaat, bul yàq.
Xamoon naa ni bukki wiiri wiiri jaari ndaari, waaye fi nga may fekk.
D'accord, mais moom li nga xamante ni wax na ko, ban jàngal nga ci am? Parce que nee na moom mayul kenn muy taxaw maanaam di wax ci kàddu googu, di ko wax dëgg, maanaam kenn amul fit boobu.
Ku wax loolu?
Moom Ameth Thiou. Tey kàddoom yooyu, ndax jàpp nga ni lu war la? Parce que nee na déggul kenn koo xamante ni Faramareen nga nekk tontu ci.
Man maa ci tontu. Xam nga man dégguma li ngay wax, li mu wax, yow li nga wax. Waaw, léegi Ameth Thiou moom bu ne mayul kenn mu wax ci. Waaw, kon lu moo tax mu dem ci réseaux sociaux yi di wax? Mais baax day am tontu quand même. Nekkuñu fi pour tontante, mais pour waxante, c'est entre nous. Léegi c'est une famille. Ah, Ameth Thiou dafa yàgg Raam Daan, dafa jaxasoo ak famille Faramareen. Bu tax boo gisee man ma am sañ-sañu naan ko bu ëllëgee bu amee lu muy wax na dem ba ci Waly këram mu wax ak moom, parce que c'est une famille et le linge sale se lave en famille. Yéen jarul ngeen si jot, ndax yéen loolu mooy doxal seen affaire, ne nit ñi di wax xuloo, kii di jëw kii, kii di wax kee rek, ngeen tëb ak seeni caméra yéen.
Ñun.
Kanam gi.
Waaw, ñun ñëpp ci nga bokk nag, bokkoo ci ñun, ay mbokk lañu. Ñu arrière tuuti ci anniversaire bi, parce que dañu gis teew bi nga fa teew, mu nekk teewaay bu rafet, lu nga xamante ni ñu bari ci Sénégalais yi dañ ko rafetlu, parce que xaaruñu la fa woon. Mais dafa am.
Déggal, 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 déggal loolu, déggal loolu.
Ñu bari nag papa xaaruñu la fa woon, parce que jàpp nañu ni mag nga, xëy na yaa ngi yaa ngi ci julli bi, yaa ngi ci kurus gi di ñaanal njaboot.
Mais Julli moom war na la yow mi.
Waaw. Waaw, maa ngi ci.
War na ñii képp ku di jullit. Julli moom looy def sax ba julli fekk la, bàyyi loolu nga dem julli. Kon julli amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen. D'accord. Li tax nga ni kenn xaaruma fa woon, tax man maay Thione Seck. Thione ngi nii toog. Thione ak Ousmane Seck lu ñu bokk?
Loolu
Yow, Thione ak Ousmane Seck lu ñu bokk? Waaw. Est-ce que man sama teewaay foofu war na nekk sax surprise? Booy xool surprise, xëy na peut-être xale yi boo juree ay doom ñu commencé màgg nag di doxal, da nga leen di bàyyi ñuy doxal, ngay observer. Soo waree génn wax nga génn wax, soo waree dem nga dem, soo waree yóbbante nga yóbbante. Lii rekk la.
D'accord.
Amul leneen.
Tey ñi nga xamante ni dañuy wax ni maanaam sa teewaay foofu bokk na ci sax bëgg a rattaxal diggante Wally Seck ak Mandiaye Seck.
La ilaha illallah, fii dara ñàggasu fi. Wally Seck ak Mandiaye Seck ñoo bokk ndey ak baay.
Gis nga ñoom ñaar sax, macha Allah, niñ niroo bi.
Waaw.
Ñëpp dañ ni Thione moo jur Mandiaye. Man maa jur Bombaali. Bombaali, baayam Mapenda Seck la tudd. Waly Seck, baayam Thione Seck la tudd. Mandiaye Seck, baayam Ousmane Seck la tudd. Waa ñett ñi buñ dee jaawale naan kii moo jur kii ak kee moo jur kii, nga xam ne deret for na. Kon kay Mandiaye ak Bombaali ak Waly Seck ñoo bokk ndey ak baay. Mënuñoo teqalikoo, mënuñoo xaajaloo. Discussion na day am, désaccord day am, mais dañuy accordé waat rek, ñuy avancé.
Kon rataxal biñ ciy wax ak yooyu.
Amul lu ñagas ba ñuy rataxal.
Fay utal Mandiaye Seck ak loolu yëpp, kon ñoom seen ay kàddu la. Mais bokkul ci li nga xamante ni moo la taxoon a jóg.
Lan ci?
Li ñuy wax ne rataxal diggante moo taxoon nga dem seeti ji.
Mais loolu sama rôle la.
Anniversaire bi yooyu.
Sama rôle, même bu dee loolu la, sama rôle. Sama rôle boog mooy man am naa ay mag. Coow Bombaali bi mu amee fii ba pare, mi ngi France, jëlul sax téléphone di ma wax lu ma war a def ak lu ma warul def, wala mu ñëw fa mu toog la toog. Kenn ku ci nekk ci ñun nga dox ci li nga ci war a dox. Loolu mooy famille. Yow sa problème kër yi nga bàyyi ci kër gi, man lu ma ci xam?
Chaque jour maa ngi koy lijjanti nag ci internet.
Man est-ce que xam naa ci dara? Xaw ma ci dara. Yaa ma ëpp ay problème famille fuuf. Ah, léegi pare nga.
Waaye sama famille dañoo siiwul nag.
Yow ci yaa ngi ci yoon bi, yaa leen di siiwal yow.
D'accord, am na solo, macha Allah. Ginnaaw loolu tey, boo amoon conseiller boo xamante ni moom ngay jox Wally Ballago Seck tey ci entourage am, lan lay doon? Parce que sortie yi nga xamante ni ñenn ci ay entourage am dañu koy amal, te moom rek nekk fi artiste comme ñenn ñi ñu ko waxee.
Waaye moo ci gën a siiw, moo ci gën a siiw.
Bokk na ci gën a siiw.
Non, amul, bokk na ci. Wally Seck moo ci gën a siiw, macha Allah.
Youssou Madjiguène Ndour la.
Kooku papam la. Kooku mooy daj dëpp gi.
Ah, Sidi Diop tamit siiw na nag, Papa Ousmane.
Waaw, ak ñeneen ak ñeneen am na si.
moo tax mu Bokk ci nag.
Non, ñoom ñëpp Wally mooy seen référence. Wally teg tànkam fa la ñëpp bëgg teg seen tànk. Comme Wally ni mu visé woon Youssou Ndour, Thione Seck ak ñooñu. Loolu mooy nit ku nar a am jom. Da ngay am idole, bëgg di relever toujours défi. Te moom ci loolu la nekk.
Kon number one bi nga xamante ni moom mi ngi koy woote, kon yow danga ko ciy sollicité bu baax a baax. Moom nee na mooy numéro un ci musicien.
Nanga ko weddi?
Déedéet, weddi ma ko.
Kon kay baax na.
Damay laaj rek ndax yow
Weddi gis bokk ci waaye.
Damay laaj ndax yow miy bàyyam dëgg.
Dama koy appuyer bu baax te di ko encourager, xamal ko ne yow vraiment ren pur nga, waaw.
D'accord, conseil bi nga koy jox moom Wally Seck ci entourage am, lan lay doon?
Mooy mu gën a xam ni moom li papaam daj moom du ko daj. Li papaam daj, li mu dégg, ah, moom attanu ko sax. Parce que gën a yàgg gën a dégg, papaam presque def na 50 ans de carrière, te Wally bu amee 10 ans it ci la yem. Donc il lui reste encore beaucoup à faire. Donc loo mën a dégg daal, jàppal ni leneen a ngi ñëw. Waaw, ah, siiw du jaami borom. Loolu rek la.
D'accord, ñu dégg la nga.
Jeexagul.
Waaw, Papa Ousmane tamit. Waa Dañuy tàggatoo foofu, dañ la dégg.
15 minutes nga waxoon naa la ko may. Waa, acca, bismillah.
Nga gërëm ki nga xam ne moom moo di Soxna Aïdara. Ñu bëggoon a xam tey seen relation yéen ñaar lan la.
Xanaa mu nekk sama goro, moo jur jëkkëram. Bu baax lool. Macha Allah, wax naa ko keroog, nee naa ko première chance góor mooy jabar ju baax.
Loolu yëpp di wax.
Wax te Yàlla may na ko ko. Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Gërëmuma Soxna Aïdara kese, képp ku nekk ci famille bi di fi sëy, mu lay gërëm di la sant. Ndax jigéen kenn amul njëgam. Jigéen boo xam ne dafa bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, bàyyi ñëpp, ñoo topp la ngay sëy ak moom. Ngeen di am ay doom, doom joo jur bu jumu jur, yow nga xool ka la neex nga tuddee ko, mu yor sa sant. Ku na xam ne sëy ak artiste yombul, te mu nekk famille boo xam ne ay artiste lañ, coow li bari, ranga bari, jigéen ji fi toog di fi muñ rek jàmbaar nga. Sant gërëm ñëpp nag jigéen ñi, mais di gërëm aussi sama rakk Keba Seck. Rakk la joo xam ne dafa topp ci man vraiment, te man regretté wu ma pourquoi Thione dénkoon ma ko. Mu nekk ku baax, Koo xam ne moom it ku mën famille la.
Keba Seck.
Waaw, lépp loo gis ni mi ngi koy def ci mbedd yi rek, ci famille bi la njëkkee. Amul lu ne gàññ, waaye li ko Yàlla jox, Yàlla xam na ni mi ngi koy defaat ci famille. Loolu nag nga wax ci nit lu baax te Yàlla rek tax, wàññiwul dara. Lu baax dañ koy siiwal, lu baax dañ koy jébaane, donte dafa def ngir ngistal sax. Ku na xam na ni ngistal moom baaxul, waaye ngistal dina am fu mu baaxee. Xam nga lu tax? Dina am ñu ci jariñu ngistal boobu, dina am koo xam ni soxla na ko lool. Ku feebar tey ji, nga xam ne tey ji 400 000 wala 500 000 moo ko war a opérer, nga ñëw caméra yi tiim la, nga joxe ko, moom mu dem faju ci wér, nekkaat ci boppam di liggéey. Xam nga yow da ngaa ngistal, waaye sa ngistal boobu baax na de, parce que am nañu yor ay milliards te duñu maye 10 000.
Dëgg la, bari na fi.
10 000 sax buñ koy maye, boo matul dañuy feebar ay fan sangu si buru ndax 10 000 yi ñu génne. Ñooñu alal moo leen moom. Mais ki nga xam dafa yor alalam, li ko Yàlla jox mu joxe ko ba pare, gën a yege, gën a jege, gën a yey. Charité bien ordonnée commence par soi-même. Ngay def lu baax te ci sa famille nga ko commencé. Ah, ñu ne buñ nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Man de duma waxal kenn lu amul. Barke Seydina Muhammad. Keba laa la wax, moom it ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaanal xale yi ñëpp, mais di ñaanal Keba Seck. Waaw, moom du jeune talent, pas talent, waaye macha Allah, bi ko Yàlla ubbee, ubbi nañu bari ci famille bi.
Moom Keba.
Waaw, yàggul dara, fii lay ñëw, gaara oto ñëw, bu ma ko laaj dara, day ñëw rek génne xaalis bu bari ndax mu dem. Jëndal na ma oto yàggul.
Keba Seck.
Waaw, oto bi ma jëndal noonu, man oto am naa ko 13 yoon. Man ko bii mooy 14e, waaye bu dàqul ci yi ma gën a neexit, bokk na ci yi ma gën a neex sama àdduna.
Ndax lan?
Waaw, ndax moom magum jëmm la. Waaw, acte bi, la façon de donner vaut mieux que ce qu'on en donne. Tabax kër ba mu rafet, ñu foog ne fa lay dëkk, mu woo ay sëram di leen kaa leen dëkk yéen ak seeni doom, moom muy luye. Ki jarul ñaanal moo ne Keba Seck moo def loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Merci beaucoup, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Dañu lay bàyyi rek xanaa nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo la doon seetaan ci Univers Info ak Dakar Live.
Balaa loolu, balaa ñoo tàggoo, am na sax lu ma fàtte woon, merci. Mooy événement wu Keba bi muy def le 20, je pense, Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Premier anniversaire am. Waaw, loolu du yomb. Kooku moom, man mi sax Seck maa leen di invité ngeen ñëw, parce que ku tardé, ku xaw a xef, foo toog moom doo ko am. Incha Allah.
Ndax première la nag.
Non seulement première, waaye dafa neex, day neex.
Te famille Cekkeen ñoo woote waat.
Faramaareen day neex de.
Dina neex, dina yëngu.
Dina yëngu te dina yàgg.
Lool.
Ku fa ñëw da nga gis loo mësta gis.
Kon danga bëgg daal ñi ñëw sor carax rek.
Ah, sa carax sax, xanaa nga sa carax yoo xam ne du dagg, carax yu dëgër, dallu ngaay yi xam ne dañ koy defar der bu baax, solo carax yooyu.
D'accord, ay ca tàggatool ak ñi la doon seetaan.
Xanaa dellu santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gërëmaat suñu wayjur yi fa ñu tëdd, Yàlla na Yàlla dogal ñu nekk firdawsi ak bépp jullit bu nekk ci biir suuf rek. Di ñaanal encore suñu Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ko jaar ci sama sang bi, sama sëriñ bi, Cheikh Bass Abdou Khadre, di ñaanal kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, mais di kontaan ci seen ñëw, parce que yow dama la doon éviter di la daw, ndekete yow saf sap nga def, ma amoon naa raison. Ah, heureusement nag je suis un vieux routier. Boo dawul ma daw, Waaw, boo fi ñëwaat di nga ko waajaat.
Waaw, lu leer.
Waaw.
Bu baax a baax.
Léegi nag di wax aussi internet yi, ah, jërë ngeen jëf.
Am na solo.
Ah, jërë ngeen jëf ñi déglu ñëpp, baaluwaat ak ci julli gi ñu jóge, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon suñu dernier Korité, Yàlla nañ ko fekke ay at yu bari. Waaw, te rafetu fekk. Jërë ngeen jëf.
Incha Allah, jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni jokkalante na ko kon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon teewlu ci Dakar Live TV, Univers Info. Yaakaar naa ne nag kàddu yi nga xamante ni jot nañ ko fa yëkkati am na solo bu baax a baax. Di ko jaajëfal ci oyof dem, ndax bu ko neexoon itam ñu daal di koy woo, waaye tamit mu daal di bañ. Xam ngeen ne nag temps amul, ndax ñoom ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ñoo nekk ci milieu bi, saa su nekk rek ay programme da leen di tënk, ba tax na ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel. Jox leen rendez-vous bu yàggul dara ci beneen ndaje. Jërë ngeen.